Dee xam nga ni tey jii nit ku këpp alalu réew mi, sàcc alalu réew mi, nit ku tëddee sunu xale yi, teg ñu dil wor ñu, nga taxaw di ko naqarlu rek, sa wax ba saaga sa ndey jam la paaka dagan na. Bu ñu kenn sonal, ñu baree bari ñuy wax naan saaga yi, maanaam li ngay wax lan amul lum ci teggi. Léegi Ousmane Sonko mii wax nag ba pare, waxam ci amul lenn lu ngeen ci mën a wax saaga ak loolu. Léegi dem leen ngeen commentaire ci, léegi ngeen woo site internet yi, léegi nag ngeen ñëw indi ci seen i njàngat ci li mu wax. Ndegam ñun moom ñu baree bari, surtout sama waa kër maam communauté Layène, ñu baree bari tey jii sortie yi may def nii am na lu leen naqari loo xam ne bëgg nañoo wax ni booy Malika, mais ñimewuñ ko, seen fukki xel xalaatu ko. Ndax lan? Damay wax di saaga, mais damay wax di saaga, mais ñi jëf-jëf ji ba mu metti leen, crise cardiaque ay nit, yéen a ngi dégg, bon xol ay nit ba ñuy toog seeni kër yi léegi dafa appel. Mais jëf jooju moom méttiwul. Appelu ren bi ñaata nit ñoo toog seen kër appelé fa? Du ngeen ci wax. Kon kii génn wax waxam ji te saagawu leen, gaaruwaalewu leen, wax jëpp nag maanaam da nga ciy gis ak ngëm. Gis nga jullit, yàgg naa leen ko wax, ab jullit du ragal, ab jullit du ragal de. Ñun yonent bi moo nu jàngal ne ab jullit du ragal. Yéen ñaata yoon lañ leen nettali histoire xare yi? Ñaata yoon lañ leen nettali histoire xare yi? Ñaata yoon? Ñaata yoon? Xare boo xam ne yéefar yi dañuy ñëw nekk ay junniy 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 yéefar, ah jullit yi ñëw, ah 500 nit sax duñ ko man, duñ ko mat, ay ñetti fas ak ñetti giléem. Ah ab jullit du ragal. Bàyyi leen seen tàppet yi li nekk ci kër yi te du dëgg du yoon. Seydina Limaamu bëgg ko woon, Seexu Tijaan bëgg ko woon, Seydi Hadji Malick bëgg ko woon, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani bëgg ko woon, kenn bëgg ko woon. Loolu noonu nekk ci réew mi noonu yépp tey ñun ñu nekk fa di ko dund ni soppay mag ñi lan, soppay Cheikh Anta Diop lan, ay soppay Mamadou Dia lan, nan cee wax. Loolu mooy dëgg te bàyyi suñu caaxaan yi. Réew mi ñun ñoo ko mën a doxal, kenn du ko doxal. Gis ngeen kanaara yi, kanaara yi boof toju ñuy nen, jiitalu ñuy cuuj, boof ci saako yi di coof rek lañ fi nekkee. Waaw, ndegam mënuñu ñoo indi li cuuj nag, mënuñu ñoo nenal nen yoo xam ne mën nañ koo mayonnaise wala ñu omelette ko, ku ne dagg ci, nan ñu puus xajal ñu wala ñu nuppi bañ fee toog di gaaruwaale kenn. Loolu mooy dëgg. Te ngeen wax ci réew mi, wax leen ci réew mi, bàyyi nit. Dafa am nit ñoo xam ne Yàllaa leen yëkkati yëkkati goo xam ne saa bu ngeen leen dee diaboliser tey jii ñuy gën di am majorité ci askan wi. Bàyyi leen seen xel ci loolu. Amu ci kenn ci yéen tey jii nii maanaam ku ciy wax tey jii nii maanaam presse internationale bi jël ko nga wax ci sénégalais ci sunu làkk olof wala ci pulaar ak yooyu noonu sooseek yooyu yëpp ñu jël ko di ko traduire ñu koy déglu. Man démb laa déglu bi ko Ousmane Sonko waxee, man ne ko kon jaratul ngay dem ci seen presse yi di wax, parce que tey jii li ngay développé ci sa réew, li ngay développé ci continent Afrique, ñoom ñëpp xam nañ ni dëgg la te ñu baree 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 arrangé wu leen. Loolu nag ñi xeex bii ñuy xeex ñun ñu ci war a jiitu mooy ñi nekk ci réew mi, ay nit topp ci seen ginnaaw, ñooñu ñoo war a jiitu ci xeex bi. Man nag bi ma demee ba xam loolu, sama kër maam laa ceene, yor sama xiir gu dëgër, toog jàpp sama ñàmbur. Noonu la demee. Bàyyi laay nag moo ma dooleel, Seydina Limaamu moo ma dooleel. Bi ma demee ba xam ne nag yéen ñii mënu leen cee ñàkk a wax te Seydina Limaamul Mahdi, ah Serigne Touba, Alaaji Malick, ñu ngi gis lépp, ñu ngi gis lépp, ñu ngi koy gis di ci teg seen bët. Waaw, léeg-léeg Serigne Touba ko mos ma ni ma waxal fee, waxal fee, parce que bàyyi laay ma yónni te ñoom ñëpp kenn réeroo wujeeg sa morom. Looloo am. Kon nag ñii ci réew mi, ñii fi toogal Serigne Touba, toogal fi Seydi Hadji Malick, toogal fi Seydina Limaamu, ndaw ñi nga xam ne yéen a leen gënal seen ndey yi, gënal leen seen baay yi, lii nga xam ne moo leen mën a dimbali ci réew mi, dañ cee war a wax. Ginnaaw ba Yàlla ne wabil waalidayni ihsaanan, ñun déggu wax leen ko ndaw ñi, yàqul ci li leen ndaw ñi bëgg dara, yàqul ci alal ji ñuy yëkkati di leen ko jox dara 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 dara. Teg leen ndaw ñi ci yoon te wax ndaw ñi ci dëgg moo gën. Bu ngeen toogee maa ngi gis dof boobu, awa di laa ko tuddee woon, mais léegi kanaara laa ko tuddee, muy bàyyi jiit caw. Yow man du ma fenal kenn, man du ma la fenal. Xaaral maa ngi ñëw ci yow, amul nga ne naa ñëw ci yow. Ah seen yëfu tappale yi ngeen nekk di ko def ci réew mi, du ngeen ko bàyyi. Bàyyi leen ko, bàyyi leen li ngeen nekkee ci réew mi. Réew mi ñun ñoo ko bokk te réew mi daa war a mën a jëm kanam. Nii ngeen jàppee réew mi, yaakaar ni réew mi noonu lay doxee, réew mi du doxee noonu, day dakk, parce que réew mi ñun ñoo ko bokk. Waaw, ñun sopp nañ leen, fonk nañ leen, donte nag mënu leen mën suñu pas-pas moom mënul leen cee yàq dara. Mais lii ñuy def dañoo am ay sët yu ñëw ëllëg ak ay doom yi ñëw ëllëg yoo xam ne tey jii nii maanaam bëgguñu tey ñu fekk fi, parce que yéen malgré jàng ngeen, classe Baye Ndiine Thiaw gii jàng nañ de, mais ci lii ñu nekk ñoom seeni doom sax, ñoom njàng mi ñu am seeni doom jànguñu ko. Kon yéen yaafus gi ngeen yaafus yéen te ak njàng mi ngeen jot a am, ñu bari ci yéen am ay diplôme te yéen seen doom yi jànguñu, amuñu diplôme boobu. Kon ñun suñu doom yi nar a ñëw ak suñu sët yi di leen déglu ñu ñuy nettali discours Seydina Limaamu bi, ñooñu fu ñu jëm, ñoo tax ñuy wax. Kenn du leen fi tegal ay jalu muus fii, kenn du fi bàyyil suñu kii ay jalu muus, parce que tey jii tey àdduna du neex. Man ba ma taxaw jàmmalaay di wax li Seydina Limaamu bind, du ma ko def, du kenn du ma ko nangul. Amul benn laayan tey bu may nangul ma taxaw jàmmalaay wala Ngor wala Yoff wala Cambérène wala Ngeejiga Malika tey jii di fa yëkkati discours Seydina Limaamu Laay di ko fa wax ci ndaw ñi, ah ci sàmm jikko yi, ci àq ak yelleefu doomu aadama, ci dellu ci Yàlla.
Amul kenn duma ko nangul. Nee nañ waa Caween doo nga koy wax, ñoom ñoo koy wax. Ndegam yéen a koy wax nag, il faut que ngeen jub, yokku seen njàng, yokku seen xam-xam, di ñu wax dëgg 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 li Seydina Limaamu bëgg. Mënu leen ko fii ngeen di jàkkaarloog Boy Malika, te man mënuma ci yéen, mënu leen ci man dara laa bëgg a wax. Waaw, ni moom xam naa ne moom maa ngi leen di bëgg a rey moom, mais tàmbaleeguma, billahi tàmbaleeguma. Nee naa leen yëf yi day door a
Lii ma leen di wax, wax leen ko ñëpp. Dama bëgg fi mu sotti ndabam moom Baye Ablaye, ndabam fi mu ko jël sotti ko, sotti leen fa seen ndab. Xam ngeen fu mu sotti ndabam? Xalifa bii di Duudu Maxtaar. Yéen a ngi may dégg bu baax. Gis ngeen mbooloo mi nu mu tudd? ASKGL mooy lan? Wax ko bu baax.
Association pour le soutien au khalife général des Layènes.
Sama tur papa def.
Xam ngeen ni créé waat nañ lu bees, dañuy créer rek pour le soutien de Khalifa de Layène. Mais tey jii nii maanaam yi nga xam ne ñu ngi koy créer tey jii yëpp, ngir caw mii di wax kanaara gi boof xëyul gontul. Te gis nga nit yow boo dul sàcc sax, boo dul sàcc na nga fexe yow ba am entourage boo xam ne duñ ay sàcc, parce que luñ sàcc yow lañ koy jiiñ, parce que yaa leen fa teg, yaa leen fa teg. Nit ki boo ko tegee foo xam ne dafay sàcc, ay nit xam ko di ko dénoncer, nanguwoo jub ci loolu pour loola baax, changer loola, ñu xool ndax kii fi nekkoon mooy yàq wala moo amul compétence wala kii fi nekk moo xam yëf yi mën koo doxal. Mais du ngeen ko def. Groupement central bii ngeen taxawal ñaata at, ah ñaata at? Am na benn waay bi taxaw sa wet, Ablaye Sène moom ak Jibindooy, ñooñu xaalis bu dugg groupement central ñoo koy sàcc. Ablaye Sène ak Jibindooy moom xaalis bu dugg groupement central ñoo koy sàcc. Boo ko xamul Baye Ndiine Thiaw ma wax la ko. Yow nag xam nga lan moo la jàpp ak rëy, loolu maa ngi ciy ñëw. Mais ñooñu ñooy sàcc sa alal, du sa alal sax, alal ji nga xam ne communauté bi ñu ngi koy dajale pour groupement central, pour affaire yi jëm kanam. Gis nga bu leen ñu fontoo, alal ji moomu leen ko, alalu communauté Layène la. Dërëmu nit ñi, ñaar dërëmu nit ñi, ñi nekk ci diaspora bi di jël seeni euro di leen ko envoyé, bu leen ko xeebal nit ñi. Liggéeyal Seydina Limaamu leen bëgg. Te tey jii xaalis boobu liggéeyal Seydina Limaamu mooy liggéeyal Sénégal. Tey jii lan moo tax Laayeen yi tey mënuñoo taxaw ci loo xam ne tey askan wi dañ ciy gis seen bopp, mais at ba at lañ leen di dégg. Ngeen ñëw nag bëgg ñoo sonal fii di gaaruwaale di wax ay wax yu kenn xamul, seen waxu ñàkk fayda yi bàyyi leen ko.
Xool leen bu baax ba lii ba muy am defar na la ñëwagul bi bàyyi laay di woote pour mag ñi gëm ne victoire day am. Sëñ Ablaye bokk na ci ñu bàyyi laay doon tiitaroo naan Ablaye ma ci Ablaye.
Xam nga dafa am problème boo xam ne Laayeen yu bari dañ ko seetlu, muy Seyna Laay ak Baye Ndiine Thiaw. Kanaara gii nii, awadi kanaara gii sortem bii li tax mu def ko nii Seyna Laay la de, parce que actuellement nii dañoo am problème ak imam Makhtar. Man dëgg laa leen di wax de, nee naa leen fii moom lu lënt seen bopp Boy Malika dina leen ko leeral. Seen wajj wajj yi yëpp ñuy def te seen wax yi yëpp ay erreur rek, wax yu baree baree bare ay erreur la. Imam Makhtar dañ koo indil problème, parce que imam Makhtar nan lañ ko indilee problème mooy nan la Serigne Abdoulaye Thiaw mën a gaañoo, Baye Ndiine Thiaw am ay mag am ay rak, Seyna Laay donte mooy seen mag am ay rak, rak yoo xam ne dañ leen a gën a crédible, dañ leen a ëpp sañ-sañ ci diine ji, dañ leen a ëpp sañ-sañ ci mbooloo mi gëm Seydina Limaamu, ëpp ñu leen ci sañ-sañ. Baye Ndiine Thiaw mii moo yónni maam ala Baye Ndiine Thiaw moo ko yónni mu dem ci imam Makhtar. Bi mu demee ci imam Makhtar, pourtant ala fekk na fa doomu baayam bu naan Sambalaay boo xam ne doomu sëñ Ablaye la, ñoo bokk Sëriñ Abdoulaye. Lan moo tax ala waxu ko ni ko sëñ Ablaye moo nelaw? Sama gars yi ñëw leen ñu waxante dëgg, ñëw leen ñu waxante dëgg. Lan moo tax ala mën a dem ba ci kër imam Makhtar di ko wax ni Serigne Ablaye génn na àdduna pour ñu waajal ko ak heure bi mu gaañoo, heure bi mu dem wax ko imam Makhtar, te moom ala moo jëli imam Makhtar. Lan moo tax tey jii nii maanaam ala waxu ko Sambalaay mi nga xam ne sa daanaka mooy bëkk néegu imam Makhtar, moo koy ataayal di ko defal lépp, mu nga biir këram. Lan moo tax ala waxu ko Baye Ndiine Thiaw mii la? Avec ça ngeen bëgg a génn nag di amer de nit ñi naan association bi soutien de Khalifa de Layène, ndax da ngeen cee gis turu sëñ Ablaye. Amul lenn yéen lu ngeen di sàccee xaalis di ko def ci seen turu bopp, amul. Diine ji rek ngeen di mbuboo. Bu ngeen di wax ak ay gone, gone yu baree bari ci gone yi leen di déglu ñoo leen ëpp xel yéen ñiy wax, parce que keppaar yi ngeen jàngee foofu lan jàngee, keppaaru kër sëriñ si ngeen yaroo foofu lan yaroo. Bu leen ñu fontoo. Loof man duma toog sikki sàkk ni Baye Ndiine Thiaw liggéeyal na Serigne Abdoulaye de, déedéet, mukk ci àdduna. Man du ma naafeq, mais loo defoon yàq nga ko, loo defoon yàq nga ko. Nit dina jaamu yàlla ba genn noyyi rek dese ko mu dem safara. Jëfal nga sa bàyyi lu bari, mais danga koo yàq ci benn bis. Loola nag bul am ak rëy ba toog ci kanamu nit ñi reconnaître li nga def, nangu ko, jéggalu nit ñi, jéggalu nit ñi. Yéen ñëpp a d'accord ni Nit day wax wax joo xam ne dañ ko ciy xeeb, dañ ko ciy bañ. Kon nit dina wax wax joo xam ne dinañ ko ci sopp, dinañ ko ci bëgg. Te jëf nga jëf joo xam ne nit ñu bari baree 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 bari soof nga leen ci. Te mënoon ngaa wax wax ju baree baree, mënoon ngaa wax wax joo xam ne nit ñu baree bari di nga leen delloosi. Mais loolu lu tax ngeen di ko ñàkk? Da ngeen a am ak rëy. Baye Ndiine doo dara, doo dara, yàq rek.
Xam nga kon ñëwagul. Mu ñëw dalal ñëpp, demaat dalal ñëpp. Xam leen ni ndabam lii mu jël sotti ko ci ndabal Duudu. Duudu Maxtaar ndey seenam Duudu Maxtaar.
Gis nga Duudu Maxtaar mii mu ŋàbbu nii, andil leen ma audio wala vidéo fu sëñ Ablaye masa waxtaanee Duudu Maxtaar ñu toog. Seeni jataay ñoom ñii kenn mësu ko cay fekke. Sëy naa laay fu mu toog Duudu Maxtaar xalifa bee ko yar, mel ni moom Duudu Maxtaar dañoo juddoondoo, dañoo defandoo amee en d'enfance, ñoo nekkoon, dañoo xamante yu kenn xamul. Loola daa yàgg. Duudu Maxtaar bi muy nekk kër sëñ Ablaye daa yàgg. Yow sëy naa laay loolu daa yàgg. Duudu Maxtaar fi mu nekkoon doo ko wax, doo ko wax nit ñi. Seen tappale yi ngeen di nekk di nax nit ñi, bëgg leen ko léegi nag bëgg a ñëw nag di lëre nit ñi. Ay sëñ Ablaye daa jël ndabam sotti ko ci ndabal Duudu Maxtaar. Ban ndabam la sëñ Ablaye, ban ndab la jël ndabam sotti ko ci ndabal Duudu Maxtaar? Sëñ Ablaye ab liggéey la yoroon di ko def, liggéey booba terminé na sa moom ba Yàlla jëlee defee ab dogalam sa moom. Li mu doon liggéeyal communauté Layène terminé na sa moom. Duudu Maxtaar nag mooy ñëw li Serigne Abdoulaye tëraloon ci loo xam ne tey jii luy jëmale woote bi kanam la, mu ñoŋal ko ak lu mu fi yokk ba Yàlla sàmm ko, bu fi jógee kaneen ñëw. Àdduna noonu la. Mais Baye Ndiine Thiaw ak Seydina Laye jàpp nañ ni communauté Layène Sëñ Ablaye la. Te Sëñ Ablaye nekk fi tarbiyu ay baayam, tarbiyu ay magam, nekkat ay rakkam, fonk leen, jàpp leen. Mais yéen ngeen mel ni lu ma la mënta wax, nit yoo xam ne kenn xamul yan genre xel ngeen yor, kenn xamul yan genre esprit ngeen yor, kenn xamul nu ngeen di xalaatee. Yow Baye Ndiine da ngaa war a wax, yow waroo wax de, noppil, noppil. Yow moom xawma ku war a wax, mais du yow. Yow moom tëjal, noppil, noppil, da nga noppi.
Kenn de fexe yomb. Bu ma leen dégg ci leneen nit, bu leen ma tontul kenn, man sama jëf tontul na ma.
Gis ngeen seen wax yi ñuy wax, waxu ak rëy la. Gis ngeen ñu bare, gis nga cawlaay génn na ci appel bi di wax njoon lay gaaruwaale ba wax ci baayam Serif Abdoulaye loo xam ne wuru ko woon a wax, jaare fa yàqal Diouf Sarr loo xam ne mënatu koo defar, jaare fa toroxal boppam. Loolooy dëgg. Abdoulaye Diouf Sarr ku ko dugal ci néeg jox ko kaamil ni ko lu la cawlaay defaral, mu fëgg loxoom ci kaamil bi limal la lim ko yàqal. Grâce à ñoom Baye Ndiine Thiaw ñii, parce que Baye Ndiine Thiaw mu nga woon sa biir kër ga. Dama leen di indil vidéo Thiawlaay bi laa leen di indilaatal, ngeen déglu ko.
Liggéeyuma ko, macha Allah. Kon dafa am ku ma jàppale. Abdoulaye Diouf Sarr, balaa nga ka naan xotti yére, nga naan ndax xottil nga sa xottu ba pare. Barke Chérif Abdoulaye. Sénégal brodé xew bu ma sa am, waxuma xew, mais chaque vendredi Abdou Mbaye bu Cambérène ñu may dégg moo koy indi chaque vendredi mu ñaawal Serigne Abdoulaye 250 000 la ñuy fay ci grand.
Man duul yi rek man Yow sëñ Ablaye ba muy soli garaam bu paa yi sol ay xottu saaku topp ci yow, booba sa ndey laali daal judd doomu xaram.
Leen na fenn lépp lu war day yëkkati ay millions ba appel ren bi ci mujj non jóge ci élection mu am nu mu demee. Loolu ak cant la nag. Mu demee ak cant bu wér a wér a wér a wér a wér. Ndax defe naa Omar a ko wax, gisatuma woon sama doom nekk suñu wetu.
Omar moomu muy wax, Omar laay moomu ñaata at du tuddanteeg moom? Moom Thiaw laay mii ñaata at du tuddanteeg Omar? Lu kenn ñoom ñaar ñooñu kenn ku ci nekk loo waxul sa moroom amul, loo waxul sa moroom rek amul. Ñii dun ay niti dara.
Bu ma tourné Abdoulaye Diouf Sarr yaa baax Thiaw laay laa doon gis, gisuma keneen.
Jàpp pas-pas Def ko lingom di ko paccal man ku
Keneen laa wax, gisuma ko. Diouf Sarr laa daan gis sama Chaque minute médecin yi Mu jël ay médecin yi, mun naa ne hôpital lii lal bi mu mujj indi ci kër gi barki démb laa ko may hôpital Cambérène.
ak sa bopp bu ñàkk karaw bi. nga génne bopp bi mukk ci àdduna. Xool leen wax ju ñaaw ji, xool leen wax ju ñaaw ji, xool leen wax ju ñaaw ji rek. Mu ni Serigne Abdoulaye Thiaw daa feebaroon, ñu indi lalu hôpital ci biir kër gi, falan ko doon fajee. Ban médecin la doo ko wax? Booba ana Baye Ndiine Thiaw mi nekkoon ci biir kër gi ni moom sëñ Ablaye la doon liggéeyal? Ana Baye Ndiine Thiaw? Ana Baye Ndiine Thiaw? Moo tax alal bàjjo bi, alal yor ko xam fi nga koy defe ko gën.
Fa la daan toog 3 heures du matin, 4 heures mu jug dem sama ñu nekk ak moom ba Yàlla def ci gën.
Ay 3 heures du waxtu wi Abdoulaye Diouf Sarr Di toog ci Serigne Abdoulaye Thiaw ba ay 3 heures du matin, 4 heures du matin. Baye Ndiine Thiaw min naan day yori kurus, day dem arasaka ñëw di duul di dajale. Booba moom anamu? Ana Baye Ndiine Thiaw? Baye Ndiine Thiaw ma nekkoon ca kër ga ak ala, anañu ñoom, anañu? Ah, kon yéen Serigne Abdoulaye Thiaw, Thiaw laay ngeen ko bàyyeeloon ak Abdoulaye Diouf Sarr. Yow Baye Ndiine, dangaa am loo wax. Yow doo tëj sa gat gi ginnaaw ba nga génnee, mënoo jéggalu laayeen yi, mënoo wax ci li nga xam ne moo fi am, mënoo am grandeur. Sa boppu sëq bi ngay mel ni dof, nga génn fii di amar ni jég. Man moom uma kenn tontul nag lu lay tontul. Yow ku génn di la tontul, yow lan lay tontu? Bu dee liñ doon wax ci ni ngeen def njabootu Serigne Abdoulaye tama bokk ci man. Serigne Abdoulaye ni mu nekkee seeni baay noonu la nekkee suñuy baay, parce que lim représenté la bokkut ak sunuy baay. Bu ngeen xamul loolu nag dañ leen koy wax. Te ànd boobu noonu seen baay yi doon ànd ak sunu baay yi du ngeen ko yàq de. Far force ci ànd boobu ngeen di tegu muy dëgg, siraatal mustaqima, di wax nit ñi dëgg. Far force mu neex leen ci ngeen di tegu, mu naqari leen ci ngeen di tegu. Te ku bëgg a gis sa musiba, dégg sa musiba rek, wàccal yoon wi. Ñoon wi moom ñun duñ ko wàcc, yaa koy wàcc ñu tegu ci yoon wi ak ni la tegul ci yoon wi. Mais yoon wi moom mënu leen ñu koo wàcce. Mais du ngeen fi wàcc loo xam ne ëllëg suñuy doom ku jaar ci yoon yi ba mu neex la nga jàddu ñal mukk ci àdduna. Bu ngeen ñëwee yor seen discours mbaam yi naan xale yi daa am lu leen fëkk, fekk yéenay def discours yoo xam ne moo nar a yàq suñu doom yi ñëw ëllëg. Mbaam xàll yu bon yi ngeen doon. Fii li fi yàqu moo bari, te léppoo lépp yéen ñi yéen a ko fi indi te nanguwu leen koo dégg. Fan ngeen ko teg? Ku wax ngeen jiñ ko dëmm. Te man li ma gën a metti, nit yi ngeen di jël ñoo nekk ci ginnaaw, jël leen xalaatu nit ñooñu ak ñoom seeni xalaat yi nga méngale ko. Jël leen seen xalaat yooyu ngeen méngale ko. Xalaatu ki naan moo nekk ci ginnaaw kii di wax ak moo koy wax li yëg na, jël leen xalaati kooko ñu koy jiñ ak seeni xalaat, ngeen déglu waxi kooko, déglu seeni wax, ngeen xool ñoom ñi. Yéen ñii di jiñ nit ñi, yéen a nekk ci sama ginnaaw de, li may wax yéen a koy def, yéen ñii di ko def yéen a nekk ci sama ginnaaw. Ñi ngeen di jiñ sama ginnaaw da ngeen a dégg ma waxal leen fi, yéen laay waxal di. Te yéen seen jëf ñaa ngi ci mbedd mi, yéen ñi nekk sama ginnaaw, li ngeen di def bis bu ngeen ko bàyyee dootoo leen ma dégg. Bàyyi leen li ngeen di def seet ba xam déeti ngeen ma dégg fu ngeen may déggee ma wax lu may waxati. Xanaa ci réew mi suñu pétrole beeg suñu gaz bi ñu sàcc, mais diine ji dootuma ci wax, tegu leen ci yoon xool. Imam Makhtar na def li mu war a def, Banjin na def li mu war a def, Seyna Laay na def li mu war a def, Mamadou Lamine na def li mu war a def. Ma joxati leen information ci Mamadou Lamine. Sorti Ndione Thiaw bii mu def bu yàggul, xam nga nee naa leen 45 hectares yi dinaa ko leeral. Xam nga li tax mu yàgg da sorti Ndione bi, ndekete Mamadou Lamine, xam nga nee naa leen fii dafa lekk ay xaalisu nit yu baree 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 bare ci 45 hectares yi. Moo tax yéen laayeen yéen laay dimbali, am leen fulla, am leen fayda. Mamadou Lamine, Seydina Limaamu la ñuy xool ci moom, Seydina Limaamu la ñuy xool ci moom mooy doxalinu Seydina Limaamu. Bis bu noppee doxal doxalinu Seydina Limaamu, mbaama ñu ko gënal, parce que mbaam am na lum la mën a jariñ, mën na laa rootal, mën na laa tuurali mbalit, mën na laa bàyyili tool. Ñun kenn suñu pas-pas yi du lingom, kenn du ko jël di ko paccal di sànni, kenn du ñu fontoo. Na leer ci yéen, na leer ci yéen, lu leer nag lañ leen wax. Thiaw Laye bi muy wax waxam ji xalaatul toon ni tey, yaakaar naa ne jàppatoon ne ay nit sax ñu ngi koy vidéo, jàpp ko woon. Bàyyi leen xel bu baax a baax, xam ne lii ngeen nekk dafa am ñu ngeen ko bokkal, te ñooña jàpp ni mën ngeen a doxal a tax ñu baleen fi, parce que am nañ fulla, am nañ fayda, am nañ jom, te ñun ñëpp a nangu xam ne Seydina Limaamu ay Thiaw la sant. La tax mu dindi Thiaw nag ñëw ci débat yooyu. Lu tax du ñëw ci débat yooyu? Bis buñ jugee ci débat yooyu ñëw ci débat yooyu, amul ku sant Thiaw kuy taxawati fii naan ñu bàyyi laay nee na, parce que dàqu leen ñu ko. Am na loo xam ne nag buñ leen ko wegee, nawe leen ko, ah, ngir yonent bi Yàlla bi, na ngeen xam seen bopp bu baax a baax a baax, looloo gën ci yéen. Mais du nekk fii di leen xalamal de, di leen tàggat, di leen ray mukk, kenn du ko def. Li ngeen fi def lañ leen di wax, te wax naa leen ko fii. Yéen a nekk ci sama ginnaaw, yéen ñii may tudd fii, Imam Maxtaaroo, Mamadou Lamino, Baye Ndiine Thiaw ak Thiaw Laay ak Seyna Laay ak Alaak, yéen a nekk ci sama kanam. Ba ci njoon mii na leeral 45 hectares yi. Bis bu féetee bor dootuma dégg ma ne ko kaay leeral. Yéen ñi nekk ci sama ginnaaw, seen jëf ju bon jii ngeen di def, bis bu ngeen ko bàyyee dootu leen ma dégg man la Baye Ndiine Thiaw doomu xaraam nga, Seyna Laay doomu xaraam la, Imam Maxtaar doomu xaraam la. Bis bu ngeen bàyyee seen jëf ji dootuma ko def. Bàyyi leen seen jëf ju bon ji. Yéen bu ngeen toogee du ngeen wax ci lu mën a jariñ nit ñi, ngeen di toog di gaaruwaale, di def seen affaire u ñàkk fayda yi. Du ngeen nekk nit fii, duñ leen bàyyi de, kenn du leen baax.
Ndax li ma bàyyi laay taw yari tontul na ma. Yax na tax la ca des nag ku ne rek xam nga fi bàyyi ne.
Baye Ndiine fi mu nekk du fenn fudul boof ci kër xalifa bi ni kanaara. Dil bu Thiaw Laay teg ñëw séddu ko mu ni mopp. Loolu mooy dëgg. Tey doomu sëñ Ablaye yu baree baree bare man ngaa wax seen métier, wax ci li nekk, mais Baye Ndiine ci lan la ne, lu muy def?
Baye Ndiine ci lan la ne? Ay ñoom Cheikh Mbacke, ay nit yu baree baree bare, man nga ni ñii ay entrepreneur lañ, ñii ay professeur lañ, ah ñii ñu ngi enseigner fii di jàngale, ñii ay moodu moodu lañ. Baye Ndiine ci lan la ne? Laaj naa leen ko. Toog muy dox, boof muy dox. Boo waxee imam Makhtar, coow yi yaa ko ci dugal de, parce que gis nga imam daa xamul boppam, ñàkk a xam boppam a tax muy déglu ay nit yoo xam ne tojuñu fenn, ñu lay ak yaay sama baay, yaay sama imam, nangam nangam. Imam Makhtar fu mu toj? Tojul fenn la tojul. Bi ma waxee ci yow nag, maa ngi gis sa nit yu baree bari di tëbaka dal, maa ngi ak sa dossier yu tàng jër yow imam, yoo xam ne musuma koo wax te maa ngi ciy ñëw. Yow imam Makhtar, maa ngi ñëw ci say dossier, na leer ci yow.
Fii ba Santa maa ngi déglu ñuy wax ñëpp. Naa ko wax man sa ñëpp lay daf ma defal ci leneen leneen. Wax ak sabab ci ci sabab ginaar buy naaw, ginaar buy dox ci géej ak gaynde dara sabuma.
Yoo yii yëpp mu tudd moo ko fi doon woote. Billahi laayeen yi xam nañ li may wax, surtout laayeen yu malika yi. Léegi boo ma sa wax Baye Ndiine kii di duul, kii fu mu toj, kii damaa ëpp baatin, kii damaa ëpp xam-xam. Ñaata yoon laa fi woote ni kaay leen ñu liggéeyante, ñëw leen. Du ngeen ñëw ñu yàqante, da ngeen a mën a yàqante, ñëw leen. Man deretu xale laa yor, xale bu ndaw laa. Da ngeen a mën a yàqante, inde ngeen toog fii di woote ay wilaaya. Ah, kun wax ñu naan Baye Ndiine, Baye Ndiine a ko yàq, Baye Ndiine a ko def nii, Baye Ndiine yaa torox, Baye Ndiine yaa bon. Yow ñu war a gis nit ku yëkkatiku ci yoon wi, nit ku baax ci yoon wi, nit ku am maanaa ci yoon wi, ñu ne kii de Baye Ndiine Thiaw ko defar. Mais Baye Ndiine a ko yàq nangam nangam. Ñaa Yàlla tere de. Ah, sa jikkoy dooma xaraam ji nga yor ma koy wax, billaahi ci dogalu Yàlla sunu borom, bu ma génnoon oto mbëkk ma, ma génn hôpital ñu ne ak Baye Ndiine, te doo gat, boo doon gat xam dara faj sa tànk yooyu. Fi mu ne joggi embrayage corps première sax mënoo ko, sa tànk yi baaxul, doo faj sa bopp. Bu ngeen jógee di nax nit ñi, di duul nit ñi, di woote ay wilaaya yoo xam ne nekkul ci yéen te yéen a gën a torox. Yow ñaata feebar moo nekk ci sa bopp? Ñaata jàngoro moo nekk ci sa bopp? Sa tànk yooyu laa la wax, jub taxaw julli rukon mënoo ko. Fen loo ma. Ah, bu ngeen jugee nag di nax nit ñi, di leen wax yoo xam ne nekkul. Yow Baye Ndiine da ngaa tooñ laayeen yi, da ngaa tooñ laayeen yi. Waroo sa génn bi fii ku nu fi tooñ génn fi war ñoo jéggalu li ñu naqari, li ñu def, nga am ak grandeur génn jéggalu, defoo ko, ñëw fii di guuxal nit ñi lex, dan lay noq ba nga duul. Maa ngi jéggalu ñi ma, billaahi maa ngi jéggalu. Lii neexuma de, lii ma leen di, mais ñii ay xaj lan, ñu ëpp ci ñoom ay doomu xaraam lan. Yàq rek ngeen di def. Bu ngeen ñëwee di tëkku nit ñi, ah du nee nga gis nga li ci internet bi, internet bi lii leen la fi wax, fii kenn si karu la fi, dëgg lan lay wax pour nga nekk ci dëgg. Bu ngeen jógee di woote ay maqaama, woote ay wilaaya, nit ñi di dajale seeni alal, nga teg say nit ñuy sàcc di la jox.
Ñu defar ko.
Waaw, Jibi Ndoye ak Ablaye Sène, changé leen, changé leen, changé leen, changé leen. Ablaye Sène moomu ak Jibi Ndoye, changé leen. Xoolal, xoolal ma, xoolal ma doomu làppatu yaa di tëbaka dal. Te kii bu ngeen téye seen xaalis du añ. Bis bu ngeen téye seen 1000 francs yi ngeen koy jox du añ, du tus, sàcc rek la fi nekkee. Sàcc rek la fi nekkee. Baye Ndiine Thiaw mii, Jibi Ndoye moomu ak Ablaye Sène na leen fi jëlee. Lu baree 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 bari ñooy sàcc alalu nit ñi. Ah, bu nit ñi ñëwee di dajale seen xaalis di leen ko jox, ngeen nekk fi di sàcc. Lu ne lu ne lu ne lu ne lu ne ngeen def ko, yaakaar ne tey jii li ngeen di def maanaam nit ñi mënuñu cee bàyyi xel wala mënuñu ko gis. Ndax ngeen seen bopp de, fii moom dootuñu leen bàyyi ngeen jël alalu nit ñi di ko dundee mukk ci àdduna. Kenn du ko seetaan, waaw, kenn du ko seetaan mukk ci àdduna. Yàq rek ngeen di def, tous defoo leen ko fi, nax nit ñi, indil nit ñi ay problème. Tey communauté Layène waroon na dépassé jafe-jafe yi mu nekk. Yow ñaata doomu bàyyi nga am yu góor ak yu jigéen yoo xam ne dañuy sonn? Yow loo mas a liggéeyal sëñ Ablaye yàq nga ko. Man jëf ji ma gën a metti, nga yónnee ala Thiaw, nga yónni ko ci imam Makhtar, mu dem ba kër imam Makhtar fekk fa doomu baayam ku mu bokkal Sëriñ Abdoulaye, néew ko kilifa gi wàcc liggéey. Ala yaay doomu xaram, ala yaa bon, ala yaa yées. Loolu lépp ku ko waral Baye Ndiine Thiaw mii la ak Thiaw Laay, parce que dégg ngeen ci vidéo Thiaw Laay bi nee na Abdoulaye Diouf Sarr moo doon nekk ak sëñ Ablaye ba 3 heures du matin, 4 heures du matin. Thiaw Laay ko wax, du samay wax de, Thiaw Laay ko wax. Abdoulaye Diouf Sarr nga nekk xam ne bi muy nekk ci biir xalifa bi, kër xalifa bi lan la fa nekkee woon? Tux la fa nekkee woon, am tux. Laayeen yu bari ñu ngi naan day tux yàmba. Abdoulaye Diouf Sarr mi nekkoon ci biir kër xalifa bi ak xalifa bi, xalifa bi nekk mag am ñaata at, Abdoulaye Diouf Sarr nekk ci biir këram di tux, Thiaw Laay mii dooleel ko ak Baye Ndiine Thiaw mii na génn waat ni xamul tuxum Abdoulaye Diouf Sarr moomu, te ci biir kër xalifa bi la ko doon tuxee. Man lii mooy metti sama xol, doomu xaraam yi liñ war a wax waxu leen ko nag. Nit ku ñëw koo xam ne maanaam defar rek ko yëkkati, man mënu leen maa diaboliser de, billahi wal kitaabi mënu leen maa diaboliser, mënu leen maa diaboliser.
Da ngeen a xamul fi ngeen laal rek, fi ngeen laal, billaahi fi ngeen laal ngeen xamul. Te fa ma jëm ak yéen ndox amu fa, nekk nit rek tegu ci yoon. Politiciens yii nii li tax léeg-léeg yi genn li ñu leen di wax yenn jëf ju bon ji, ñoom sax benn instant ñoo leen tane de, parce que lu baree baree bare lu am ci réew mi malgré defuñu fi gat, mais lu baree baree bari ñoom la, du yéen, du yéen ñii. Ñun xaaruñu ci yéen ngeen di ñu tufli di ñu tufli, indi leen projet yi ñu liggéey, mais di naxe rek. Seydina Limaamu xanaa indiwul ay projet. Ah, Baye Seydi Thiaw mii rek, Baye Seydi Thiaw mii nga xam ne ay doomam a ngi fi di dund. Ah, Baye Coro Ndiaye mu Imam Maxtaar, Baye Seydi Thiaw moomu amoon na fi projet boo xam ne benn mosquée ci biir géej gi, mais projet boobu laay ne lu ngeen ci wax, lan ngeen ci wax? Laayeen yu bari bu ngeen gisee ñii jooy Serif Ousseynou Laye parfois ay laayeen yu bari di jël photom di ko estati, maanaam dafa manqué ci lu baree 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 bare loo xam ne ñii fi toog mënoon nañ koo doxal, mais kenn ku ci nekk sa bopp liggéeyul, ñii liggéey ci ñoom bariwul. Mas na maa gis Iba Faye bu Paparaan ay kii yu muy def comme ñoom yooyu ñuy def rek di invité waate, comme bi idda kaña gi doomu raam jooju nekk Cambérène di def kiyam bi invité Mambay bu Baye Seydi Thiaw. Léeg-léeg Cheikh Mbacke def dara invité kii Iba Faye am na lu mu doon def daal, ma gis ci Ndione Thiaw am na ku ma envoyé vidéo yi ku dëkk Cambérène, moo ko naan Ndione ay millions la doon yëkkati di ko jox Sëñ Ablaye Ndione, bu ma masaa dem entreprise am, yow ana sa entreprise, ndax Ndione daan na fa ñëw dina la fa di la fa fekk. Ñoom tey jii sang yi duñ góorgóorlu de, ba ci Mbàkke Mbàkke yeeg fépp la am, da ngay gis ku góorgóorlu ba yor daraam bëgg a xolal ngir bañ a lekk alalu nit ñi. Moo tax Ndione Thiaw amul benn taalibe laayeen bu taxaw naan escroc na ma triyaane na ma. Bi mu génnee ci vidéo bi leeral, nee naa leen 45 hectares yi dinaa ci def live, appel bi laay raxas ba pare. Seen jëf yu bon yi ngeen fi def ak seen kàddu yu góor jigéenu gaaruwaale yépp dinaa ko këppaat seen kaw. Mais 45 hectares yi dinaa ko leeral, nit ñi laay déglu, parce que moom sama numéro moom fi mu ne gaa yépp a ko yor. Kun ci sàcc sa xaalis di ma signalé, ñoo baree bari buñ mënta jot ci man am na fu ñuy jaar ba seeni kàddu dina yegg ci man. Fii ku fi lekk xaalisu nit ñi di nga ko fay. Muy paana tey jii na dellu Italie. Yow paana doo ma fenloo, doo dagg billet dem Italie. Ñaata nit nga fa lekk seen xaalis? France ak Allemagne ñaata xaalisu doomu aadama nga lekk ci 45 hectares yi? 45 hectares yi di 45 hectares u laayeen yi. Ndione Thiaw fii laa ko topp, tongal ko tongal ko ba mu génn leeral. Dégg naa nag mu ni bon de coupe beeg yooyu yépp génn na, te dégg naa ci biir waxam nee na kenn fekk ko ci, te loola ay millions la. Te sëñ bi man daa cee bokk de, ab laayeen laa, samay doom bokk ci, samay sët bokk ci. Millions yooyu fu mu jóge, yooyu dinaa ci ñëw ab live nga leeralal ñu ko, parce que da nga cey def ay millions. Millions yi moom ay partenaires yu ñëw yëkkati millions yi jox la pour ñu terrasser affaire yi defar ko, après ñu def gagnant gagnant. Yooyu dañ ko sëñ bi dañ ko war a leeral di bàyyi ma njoon. Yooyu nañ ko leeral, nañ ko leeral ba laayeen yi xam fu xaalis bi jóge. Sab xaalis la, say bien nga jaay def ko ci wala nan la demee, parce que dama cee bokk, damaa war a xam, damaa war a xam. Fii moom duñ may ñu fi kenn dara, ku war a leeral da ngay leeral. Njoon ak Mamadou Thiaw ak Baye Ndiine Thiaw ak ñëpp. Non, Mamadou Thiaw moom kooku moom macha allah, kooku moom zéro faute. Waaw, Mamadou Thiaw kooku moom na ko laayeen yëpp ñaanal Massa Malika zéro faute, kenn gisu ko ci lenn, kenn déggu ko ci lenn. Waaw, moo tax réseaux sociaux yi moom saa bu ngeen fi déggee aw turam ñaanal leen ko la ñuy wax, parce que loolooy dëgg de, loolooy dëgg. Déggu leen ko ci dara. Ba tukki jotee tukki na, nekk Italie di ko ñàkkante di ko ñàkkante di ko ñàkkante ba ñibbi jotee ñëw na Sénégal toog jàppum njàmburam.
Ki leen jur tey ji ngeen di nax, ngeen di lekk xaalis.
Moo ko jur. Ki leen jur ngeen di lekk xaalisu nit ñi moo ko jur de. Ki leen jur ngeen di nax nit ñi, kii seen maam mooy maamam de, kii seen maam ay maamam, kii seen baay mooy baayam. Yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, yéen ñëpp. Waaw, parce que seen ndey yi jàmm lan jàmm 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 lan nekkee woon. Kenn mësu leen a dégg ci lenn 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 lu ñaaw. Yar boobu lañ leen yar yéen ñëpp. Kon lan moo tax na ngeen màgg yor seen jikko yii ba njiit cëw ak làmmiñ wu rëy wii? Maa ngi naan Imam Maxtaar, sa soxna yi nekk Malika ba tey demoo jaale ji leen seeti leen, mais Baye Njiit ba ci Baye Njiit Thiaw mi bi sëñ Ablaye génnee àdduna ba léegi, ndax gis ngeen ko tànkam Malika yéen mu ñëw jaale ji leen? Ñii dañoo am ak rëy, ay nit yu bon lan, lu yàqu ci yoon wi ñoo ko yàq. Ngeen ne kenn du leen ko wax. Fii léegi loolu jeex na fi de, la woon wonni na, la woon wonni na. Xam nga lu tax mu wonni? Ñun dañoo jàng Seydina Limaamu, te it duñu ay yéefar, ay jullit lañ. Man mënu leen maa xama xama xam ba gën maa xam sama bopp. Man mi toog fii di leen ko dabaj, waaw, di leen bës comme bouton taj ngeen di régler. Mënu leen maa xam ba gën maa xam sama bopp. Man gënu leen maa nekk gor, gënu leen maa jub, gënu leen maa ragal Yàlla. Billaahi wal kitaabi duy caaxaan.
Sonal naa leen lool, mënu leen a teg fii dara ci kaw taabal ji ci Boy Malika. Gënu leen maa jub, gënu leen maa nekk nit ku dëggu, gënu leen ma. Waaw, ñu bari ci yéen nag mën nañoo jàpp ne yéen a ma gën ndey, gënu leen ma ndey, gënu leen ma bàyyi. Waaw, lu leer laa leen wax. Waaw, lu leer laa leen wax. Réglé leen te ngeen ñëw ñu ne ànd ci dëgg, dox ci dëgg, diine ji jëm kanam, Sénégal jëm kanam. Foofu la leen di xaar, ngeen bàyyi seen gaaruwaale yi. Tous defu leen ko fi. Lu leen waaye wax lu dul defu leen fi tous pour ngeen xoolaat seen bopp, liggéey fi da leen di nax. Te yéen mu xaddam yi nekk ci yoon wi, am leen fulla am fayda, am leen fulla am leen fayda. Mais nan lañ leen mën a falee ngir diine, ngeen topp ci ay nit ngir aw sant di yappar yappar yi? Ñaata mu xaddam ñoo nekk ci communauté Layène? Biñ leen di fal, biñ leen di def ay muxaddam, dañ leen a def ay muxaddam pour ngeen nekk fii di yepp yepp ci ginnaaw nit ñi. Dañ leen a jiital ci kanamu nit ñi. Ñi sant Caw ak sant Njaay ak sant Jóob ak ñépp lañ leen jiital. Amul kii que ce soit. Ku ngeen gën a xam Yàlla sunu borom, gën koo ragal Yàlla, kilifaam ngeen te yéen a ko gën. Inna akramakum indallaahi atqaakum la Yàlla wax. Bu ñu kenn fontoo, ñëw leen ñu wax ci dëgg. Maa ngi leen di nuyu nag, di leen ziar, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen wax ne live bi bugguma woon sax mu am temps bi mu am, mais parfois dafa am sujet yoo xam ne boo ci duggee sa xol day jeex, parce que sa xel, parce que am na ci loo xam ne doo ko wax. Billahi wal kitaabi, sujet yu bari da nga ciy dugg di wax di wax, mais am na ci loo xam ne sa junniy xel xalaatul nga wax ko fii nit ñi di ko dégg, te mu ngi ci biir ñu koy jëf. Te bu leen ñu poussé, ñun nag mën nañ leen a poussé ba ci miir bi, ba ci fondation bi, ba ci biir pelin ba mujj. Mais yéen bis bu ngeen ñu poussé ci yenn yi, billaahi di ngeen xaru bëccëgu ndere kàmbu nit ñi di ci teg seen bët. Ñu ngi leen di jaajëfal nag, di leen wax ni yow ngin caw mi génn kanaara boobu ak sa bopp bu sëq bi, sa tilimaay, yow yaa ngi mel ni doo sangu, tilim nga, te nga defar sa bopp bi, nga peñe sa bopp bi, nga defar ko sa bopp bi, na nga ko rasta wala nga peñe ko wala nga wat ko. Bopp ñett yi laa ci xam. Mais yow lii nga def duy rasta, duy njañ, kenn xamul ay dërëj la, kenn xamul lan la. Sa bopp bu salte bi, ñoo ngi xaar ba kenn génnati fi rek naan ñu nii wala naa di ñu wax wax yoo xam ne tey jii nii ajutum ngooñ. Waaw, ay mouvement bi soutien de Khalifa de Layène, nang ci nan ngeen koy soutenir Khalifa de Layène? Nan ngeen di soutenir Khalifa de Layène? Ñëw xool yan projet la am, ñëw xool yan projet tey jii lay moo war a dox ci yoon wi, ngeen soutenir xalifa bi, jàppale ko ci loolu. Mais du toog appel bi ñëw Ngor Yoof xuntuma, ngeen di xëbër xëbër yi mel ni ay dooma xaram yu perte yooyu.